Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyooyu lislaam yi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Abdi Samad ibn Cheikhina Shuaybu ibn Cheikhina Ahmadan al Xadim, di jaar ci moom di nuyu Mawlaana Cheikh Muhammadin al Muntaqa, di ñaan suñu Borom subhaanahu jalla wa ala mu yokk ko wér, yokk ko kattan ak tawféex, ba naal yi mu sumbal maamam Cheikhina al Xadim mu àggale ko te nam ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Tey nag ci pàkk bu tedd bii ñu nekk di Madyana, ñu bëgg indi aw waxtaan woo xam ne dafay aju ci sëriñ bi ak ci ni mu yaree woon mag ñi ak ni ñu benne woon, di ko séq ak i kilifa ak i boroomi xam-xam yoo xam ne nii yu ñu xam lañu ci maydaan bi. Kenn du leen présenté ndaxte yàgg nañoo bay waar ci lef wu mel nii. Ki nekk ci sama ndeyjoor wala ñi nekk ci sama ndeyjoor di Sëriñ Gana Messere Maxtaar, bokk ci usuudu Cheikhil Xadim yi. Dama ko koy faral di wax ne ko yow ci gayndey Sëriñ Tuubaa yi nga bokk, ndax ni muy défendre yoon wi ak ni muy défendre sëriñ bi, te loolu nag nekk fardu kifaaya, ndaxte défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war jullit ñëpp. Kon bu amee ñu cay taxawee rek, loolee dafa am ñeneen ñoo ko wàccee. Ni défendre yonent bi nag waree, niki noonu noonu la défendre ñu ko donn waree. Kon nag bu dee nekk ca loola, loolee dafay taxawee taxawaay bu am solo. Niki noonu ñu nekkaat ci suñu pegg, suñu ndeyjoor, Sëriñ Jili Mbakke, ñu xam ko lool ci ay yëngutoom, rawatina ci suñu groupe bi ñu bokk di As-Samadiyya, ci jàngale bu mu fay jàngale yu am solo, rawatina ci aju ci diwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi. Diwaan boobu nga xam ne dafa làmboo ay way yu bari yoo xam ne nii la muy leeral rek mooy kenn moo doon Serigne Touba, te nag ñu war koo xam bu baax a baax. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo dund ak moom, jamonoonte ak moom, la ñu wax ca moom nga xam ne dañ ko muayana, dañ ko gis ak bët, li arab yi naan laysal xabaru kal ayaan, maa fekkee ak maa gis bokkut ak dégg naa ak nee nañu ma, loolee kon dee su gis lu ko gën a wér. Kon nag bu dee indi diwaan booba di ci dañu ci waxtaanal, loolee day tax ñu gën a gëm sëriñ bi. Ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax. Ki nekk ci sama ndeyjoor moom it Sëriñ Jili Mbakke, moom it di boroomi xam-xam, nekk it ci maydaan bi. Ñu war a waxtaanee nag tomb bu am solo boo xam ne ni jamono laaj na ko, ndaxte Cheikhul Xadim mi nga xamee ne Yàlla da koo def ñun mu nekk sunub sëriñ te ñu doyloo ko lool, manhajam doy ñu lool wala su beneen manhaj, ngir leer gu mu leer ak sunnawu gu mu sunnawu, dafa ñoo tegoon ci ay raay, raay bu jub bu leer, boo xam ne nii raay booba ñi nga xamee ne ñoom la dundaloon da leen a yar ba ñu mel noona, ay doom yi boppam it mu yar leen ba ñu mel noona, ñooñee tamit yar ñeneen, ñooñee tamit war a continuer wëy di yar. Bu ñu demee nag ba jamono xaw a soppiku, li ñuy tuddee mondialisation am, maanaam ñu dem ba àdduna léegi nekkatul ay dëkk, waaye benn village la, benn xariya bu ndaw la. Ndaxte lii xew fii tey, ña nekk Amérique, ña nekk Europe, ña nekk ca Asie fa gën a sori, ñu ngi koy teewlu comme ñun, comme fii. Kon soobaa léegi àdduna léegi benn dëkk bu ndaw la. Léegi nag loolu nga xam ne mooy ay réseaux sociaux, bu demee ba xew te technologie indi ko, su boobaa dafay waral ñun murid yi nga xamee ne ay murid lañu, ñu xoolaat suñu taxawaay, xoolaat suñuy toogaay. Liggéey bu mel noonu nag ak am gi mu am solo, loolu moo tax Maulana Cheikh Abdou Samad yàgg yittewoo lool lii di mbirum réseaux sociaux, ubbi ci ay page ci Facebook bi, ci Twitter bi ak ay groupe WhatsApp. La ko waral rek mooy di jàngale, ndaxte ñi nga xamee ne jànguñu mënuñoo xam li fekk jànguñu, te bu ñu xam il faut ñu am ko leen jàngal. Léegi nag moom comme que loolu la donn, mooy jàng ak jàngale la donn, te léegi Jot amatul, te am nañu sori ñoo xam ne nii war nañoo jàng te ña nga ci réew yu sori ya. Kon il faut moom mu jege leen. Ni mu leen jegee mooy ubbi ay groupe WhatsApp yoo xam ne danañ ca nekk, mu man di leen ca jàngal. Ku ne xam ne ne As-Samadiyya diggante daaw ak ren bay na waar wu rëy a rëy ci jàngal ay nit ak xamal leen, ci ginde ay nit ak jubal leen, ak it xamal leen kan mooy sëriñ bi ak naka lañ ko war a jàppee. Sëriñ Tuubaa mooma nag day ab sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne nii moom, ñun ba ñu nekkee ca naar ya waxoon nañu ko jaayante ak moom. Maa ngi fàttaliku ay way yoo xam ne wayoon nañ ko ca booba, ñu ngi ca réewi naar ya, ñu wane ne moom manhajam aw manhaj bu ñu doy la. Ñu ngi jaayante ak moom te di ko doyloo, ndaxte dafa nekk lu leer. Xam naa loolu incha Allah ci biir waxtaan wi danañ ci ñëw. Te loolu mooy ne ko ñëpp di waxee rek, ida xifta min raybi zamani xutuuba fa mil ila daari salaami wa tuuba. Ida xifta min raybi zamani xutuuba. Su boobaa léegi li kay tadfara bi nadratin tanaalu biha xusna almaabi wa tuuba. Ala mil ila daari salaami wa tuuba, ala mil ila daari salaami wa tuuba. Ida xifta min raybi zamani xutuuba li tadfara min gawsi zamani bi nadratin tanaalu biha xusna almaabi wa tuuba. Gawsi zaman boobu ne Sëriñ Tuubaa nekk, nga xam ne yërmande Yàlla la ci kaw suuf, ñu nekk ay taalibeem, kon dafa war a am nu ñu war a mel. Ñu war a mel nag mooy wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwaanan, noonu la ñu war a mel. Kon xam naa ne loolu mooy introduction bi, ubbi gi. Su ko defee damay jox ki nga xam ne moo ne sama ndeyjoor de Sëriñ Gana Messere Mokhtar. Su ko defee mu indi ci li nga xam ne moom la waajaloon. Bu ñu noppee incha Allahu taala ñu door a ñëw ci yeneen mbokk ci des. Dineen ñëpp ñu may ñu ak diglu ak xerawlu, ak ñi nga xam ne ñoo koy jàllale ci mit ci réseaux sociaux yi, ñu partagé ko bu baax a baax, ndax yiw wi gën a yaatu. Ndax képp koo xam ne nii diglu nga ko rek wala nga seetaan ko, ka nga xam ne moo ko àggale ca moom, koy kay dana ci am aw yiw, ndaxte dafa bokk ci tasaare aw yiw. Tasaare aw yiw nag loolu lu Yàlla santaane la, Yonent bi santaane la. Kon Sëriñ Gana, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عونك يا معين بك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ziyaara kilifa gu baax gu tedd gi nga xam ne moom lañu nekk ci ab ëttam, muy Cheikh Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou moom Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene yi nga xam ne yéene na ko ci toolub maamam bi Cheikhul Xadim mu àggale ko. Di nuyu njabootu sëriñ bi nekk ci wetam, Sëriñ Sidi Mouhamad moom Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Chouaïbou. Nu di leen ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal leen te wéral leen, te li ngeen di sakku ci sëriñ bi lépp sunu boroom defal leen ko. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi it, Sëriñ Chouaïbou Mbacké mii nu feggool ak Sëriñ Jili, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar ak Sëriñ Jili moom Sëriñ Chouaïbou Koso. Di am mbégte ci jataay boom solo bi nga xam ne dañu ko bokk ak suñuy kilifa, bokk ko it ak ñu ràññiku ci ëtt bi nu nekk. Ahlu xasaayid yi fi nekk it noo ngi leen di nuyu. Sëriñ Abdoulaye Seck mi ngi fi, ñoo ngi koy nuyu ak Sëriñ Xaadim Gueye, Sëriñ Cheikhouna ak mbooleem jàngkatu xasaayid yi fi nekk. Jotaay boom solo bi nga xam ne nag sëriñ bi daf ko tànn ngir nu fàttalee ci am lu ñu waxtaane te mu jëm ci bennoo murid yi, te loolu kon dañu cay dellu ca roy ko ca mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaru sëriñ bi, sëriñ bi tàggat leen, yar leen, def ci ñoom la mu def ci ñoom. Te ñooñu ñooy ëtt yi nga xam ne ku ca kenn nekkul sa maam it mën naam nga jokk ca sa wasila nekk ci. Kon dafay mel ni genn defar gi sëriñ bi defar wasaare ko ci àdduna bi, fenn fu ci nekk fa la kenn cosaanoo bokk ca.
Muy loo xam ne it waxtu wu nekk waxtaane ko dafa war, waaye dafay mel ni dafa agsi ci jamonoom nag, mu mel ni waxtaane ko dafay gën a jot wala dafay gën a war ci ak pëccëxoo, waaye it ak dox ci yoon woo xam ne da ngay jàpp ne na la fekk du na. Kon ngir ñu tàbbi ci loolu, faaw ñu dellu ci cosaanul li taxawoon yëfi jóg, ki ko woote fan la jëmoon, ñi mu àndaloon ci lan la leen jëme woon. Jeexantal yooyu la ñuy donn ba tax tey dafay nekk jàngaleen woo xam ne fàttalee lay doon, waaye dafay nekk loo xam ne it delloo siwaat nit ñi ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi xàlloon teg ci nit ñi, te mooy yoonu jub ak yoonu baax. Jëmmi Cheikhul Xadim ci boppam mi nga xam ne dafa nekk boroom taxawaay boo xam ne fànn goo ko làmb mu jompal ko, bu doon ndab la àndaar la, da koy feesal dell ci mbooleem baax yi ak jikko yu mat yi ak taxawaay yu sell yi. Waaye jëflante bu rafet boo xam ne daf ko jëflanteeg ñooñ lislaam ñépp, loola it la rogalaatal ci ñi àndoon ak moom ñépp. Bu nu xoolee jëmmi sëriñ bi ci boppam ak taxawaayam, jullit ñépp la ëmbal aw yiw, jullit ñépp la ëmbal cofeel, ñépp it la yërëm, ñépp la bëgg. Ndax dafay ñaan boroomam sax ci mu xiir ko ci bëgg bépp jullit, waaye yemu ca, ñaan boroomam mu xiir ko ci liggéeyal jullit ñépp. Loolu kon day wone rek taxawaay bu rëy boo xam ne moom la am. Doy na ci waxuma ñi di ay jullit, waaye ñi safaanub ay jullit sax te di noon te jëme ci moom ak tooñ, dafa leen a jéggal ba noppi yemu ca. Am na bataaxalam boo xam dafa waxoon ne képp ko gis mbind mi na xam ne ki ko bind baal na képp ku ko tooñ, te na xam ne it du fayantoog benn bakkan, te du ñaan Yàlla it kenn ku ko tooñ. Lim yéene it ki aju ci moom di ab jullit di ab murit, lim yéene ki aju ci moom di murit la yéene ki ajuwul ci moom ba noppi di ab jullit. Kon loolu dafay mel ni am na lu mu andi loo xam ne lu yaatu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa waxoon ne ndax duma leen tegtal jëf joo xam ne boo leen ko defee da ngeen tàbbi àjjana? Saxaaba yi ne ko ah kay yaa Rasulullah. Mu ne na ngeen bëggante. Daal di ni ngeen di def ba bëggante nag mooy na ngeen wasaare jàmm ci seen biir. Kon day mel ni jàmm mooy indi ak bëggante, waaye mooy indi it ak tàbbi aljanna. Te jàmm dafay juddoo ci ñeenti mbir ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale: inna salaamata wal aafiya yatawalladaani min niyatil xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulaazamatu ahlul xayr. Sëriñ bi nee na jàmm ci àdduna ak alaaxira mi ngi juddoo ci ñeent, mooy yéene lu baax, wax lu baax, jëf lu baax, taqoog ñu baax. Kon nit ki ci yéeneem ju sell jami laltaay, mu ne ci biir xolam, mu di ko wax ci làmmiñam, mu di ca génn, mu di ko jëf ci ay cëram, di taqoog waaye way baax ya koy def, loolu mooy jur ci moom jàmm. Te it ànd mënul am te jàmm amul, ndax mooy cosaanul ak bëggante, mooy taxit aw nit maanaam ca yoon wa ni jaar. Borom bi subhaanahu wa taala it moo nu jëkk a digal ne yéen jullit ñi, yéen way gëm yi, ay bokk ngeen, kon na ngeen yéwénal seen diggante. Kon bi ñu nekkee ay bokk ci diine, dañoo amaat nag beneen charte bu ca teg tegtaloo, mooy fa aslihu bayna axwaykum. Waaye it borom bi digal nu ci bunt yu béréb yu baree bari yoo xam ne bu ca nekk buñ ca jaaree dafa am lu mu nuy jural, mooy na ngeen nekk ñoo xam ne kat da ngeen di bëggante ci bi ngeen gëmee Yàlla ba noppi, waaye moytoo wuññante ak moytoo waxante wax joo xam ne ab safaan lay doon ci jëw nit ak di ko yàq ak ñax ñaawteef yi jëm ci moom. Kenn it bu mu ree kenn, lu ci nekk it Alxuraan nekku. Bu ab kàccoor bàyyi ko fële it ñëw indil leen ab xabaar ci nit wala ci menn mbir, da ngeen ko leerlu bala ngeen a dal ci kaw aw nit ba noppi, fekk leen lañ leen wax ca ñoom amul, ak réccu la leen di jural ca la ngeen doon wax.
In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Imaamu Shafii dafa am ku ñëw na ko am na benn waay bu ne fee xam boo xam ne de daf lay yàq rek di wax ci yow lu ñaaw. Mu ne ko fa in sadaqta fa anta nammaam wa in kadabta anta faasiq. Bu fekkee wax nga dëgg de moom ab rambaaj nga moom, bu fekkee waxoo dëgg nag ab faasiq nga. Kon gis nga ne kon dañuy bañ ñu ne la diw nee na nangam rek nga ne ah moom moo wax looloo, moom de la ma xam ci moom bu ma ko waxoon moo ne nangam, moo ne nangam, moo ne nangam, dem ba yëg ne loolu amul nag nga door a rëccu ca la nga doon wax. Moo tax alxuraan ne fa tabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Mu mel ni it borom bi bi ñu diglee ñu ànd jàppante, daf ñoo digal ñu jàppante ci ak baax ak ragal yàlla, taawunu alal birri wa taqwa. Waaye safaan ba nag daf na ko tere. Am na mbokk bu ko wax léegi, dafa am lu borom bi wax ci xëccoo ak ñàkk ànd la mu nuy jural ñaar lay doon, benn bi mooy échec, benn bi dafa ñuy jural néew doole. Wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihakum. Ndeke bu ñu xëccoo rek li muy jur mooy échec, ndax dañuy néew kàttan ci mën a affronter ak suñuy noon, mën a jàmmaarloo ak ñoom. Waaye du ci yem force bi ñu war a am pour mën a dem duutuñu amati force boobu. Te Sëriñ Tuubaa lépp lu muy def delluwaay ba mooy alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam ak li borom xam-xam yi saxal muy al ijmaa. Moo tax bu nee alquran nee na nangam, boo demee ci biir mbindi Sëriñ Tuubaa wala biir jàngale Sëriñ Tuubaa da nga ko cay fekk. Sëriñ bi li mu jëkk a tàmbalee ci loolu te bëgg ko mooy dafa am lu fi fekkoon bu jëkk jëkk sëñ bi ñëw baax a ngi fi, waaye teewul nag nit ñi daana def at tafaaxuru bil amwaali wal ansaab, nga xam ne puukare woo aw askan wala puukare woo alal wala juddu bu rëy, lu nekk daana am. Te loolu doon na jur kon ak xeeb nit wala xaw koo jàpp ne ak ngëneel am na sa diggante ak moom. Te loolu sëriñ bi da koy dàq, mu ñëw fexe ba andi nag li nga xam ne mooy al ittihaad wa taraabut wa taawun. Loolu la fi Sëriñ Tuubaa andi, jële nit ñi ci lëndëm gi nga xam ne mooy lëndëmu réer ak tayeel, jëmale leen ci nuurul imaani wal islaam wal ihsaan. Loolu mu doon tàggate nag nit ñi, di leen ci wommat, di leen ci yar. Loolu tax ñam doon yar di leen defar waxtu wu nekk luy tax nu ànd nekk benn ci ak bëggante, waaye luy tax nu ànd nekk benn ci jariñoo, moom la Sëriñ Tuubaa daan wax: kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani. Na ngeen nekk yéen samay mbokk, sama mbokki lislaam, jaami yàlla, bila taxaasudin wala udwaani, ci lu dul iñaanante waaye nag lu dul noonoo. Sëriñ bi andi beneen bayit bu yéeme boo xam ne mu wax ne ndeke kon mënees na caa amee ngërëmul yàlla: man xabba lil aqi alladi yuhib li nafsihi radiya anhu rabb. Sëriñ bi nee na li nga bëggal sa bopp boo ko bëggalee sa mbokk yàlla gërëm la. Kon ngërëmul yàllaa ngi bàyyi ko ci li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk. Te loolu yonent bi alayhi salaam moo jëkk ne laa yakmalu imaanu ahadikum ataa yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsi, ak laa yuminu ahadukum ataa yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen gëm gim gëm yàlla du mat feeg lim bëggal boppam bëggalu ko mbokkam. Kon ndeke gëmuk jaam bi dafay tege ci lim bëggal boppam mu di ko bëggal mbokkam. Looloo tax benn dimbale gi yàlla doon sakku wax ne na ngeen dimbalante ci baax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne feeg yaa ngi dox ci luy dimbale sa mbokk yàlla ne ci di la dimbale, waaye feeg yaa ngi suturaal sa mbokk it yàlla di la suturaal. Looloo tax Serigne Touba ñi mu doon yar ci bennoo googu la leen tàggat, defar leen ci. Te defe naa boo xoolee ci seeni relation da nga ko xam lu tax mooy ni mu leen defaree. Serigne Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu nee na Serigne Touba mii huwal xaws wal miqyaat rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Sëriñ bi daf noo yar, defar suñuy xol, tàggat ko, génn ci mbooleem liy waral nit bañ mbokkam wala nit boddi ko nit wala nit jàpp ak yëkkati ko ci kaw keneenam. Mbooleem feebari xol yëpp, xel yooyu ñu doon wax lépp lu ci nekk da ko génne ci suñuy xol ba noppi tàggat suñuy xol, tàggat suñuy jëm. Moo waraloon ñoom ci seen bopp ñu am ak bëggante. Te yonente bi alayhi salaam moo waxoon ne ana zaim ay damin kafil, man maa garanté, man yonente bi alayhi salaam ne danaa wommat képp ku bàyyi werante tàbbal la àjjana walaw kaana muhiqa. Kon gis nga ne loolu Cheikh Mamadou Lamine Bara doon wax ne wal tatrukul jidaala wal mira wajtanibul xasada wal bagda. Sëñ Bara ci xasidaam nga mi ngi doon wax ne na ngeen bàyyi werante ak xuloo, na ngeen moytu ko iñaan ak bañante.
Kon ndeke yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay garanti ci yóbbu nit àjjana ki bàyyi werante. Defe naa Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye daana wax loolu, wax ne werante ak biddanti ñu koy def, xaw ma ñuy wut Yàlla, ñuy wut àdduna, waaye ñuy wut Yàlla raw nañ la. Mooy te boo xalaatee it ne kuy werantee ka biddanti moom, ne la ñuy wut Yàlla rawe, ne la ñuy wut àdduna yi di rawe. Ndax bu nit ñi xëyee 8 heures, nga nekk ba 2 heures nangam wala nangam jóg, bu ngoonee it nit ñi wàcc di dallu, ngay dem ci garam place di werante it, defe naa ñooñ àdduna it danañ la raw ci nañ doon wuti àdduna, ne la ñooñ Yàlla di rawe. Waaye lu tax sëriñ bi mënoon a defar mag ñi nag ba ñoom ñu mënoon a bëggante, nga xam ne tey ci biir mag ñi am na ñoo xam ne tuddantey doom, ci biir mag ñi am na ci ñoo xam ne seen dëkki bopp, seen moroomum keneen la ñuy woo mu ñëw tuddal ko dëkk ba. Kenn ku nekk ci ñoom it bu masaa toog ci sëriñ bi, la Ibnu Abbas doon wax ne ruhama baynahum, loolu lañ doon def, nga xam ne yad'u salihim li talihim wa yad'u talihim li salihim. Ku baax, ku ci mas a gis ku baax day ñaan Yàlla lu baax la sax ca moom. Ku gis ku ne ca leneen it nga ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko ca. Xam nga bokkul ak gis nit Yàlla defal ko teraanga xéewal ngay ñaan mu yàq ko, waaye gis nit it Yàlla am nu mu ko def ci jamono nga jàpp ne da nga ko war a daw wala da nga ko war a doyalal. Doomu aadama saa yu jàppee ne moo gën nit, loolu sëñ bi ñu ko jàngal. Loolu ku xam kon doo xeeb kenn. Sëñ Tuubaa moo wax ne in taxju annaka du fadlin ala ahadin xabla najaati gadan min ayi insanin fa'lam bi annaka du jahlin wa zu safahin wa jaakal ujbu ustaadu shaytaan. Saa yoo jàppee ne yaa gën kenn te jéggeegoo ëllëg ba mucc, xamal ne yaa ngi ci jayu seytaane, xamal ne yaa ngi ci ak woru. Saa yoo jàppee ne gën nga kenn. Kon nit ki bu defee ci xolam ne dafa am ku mu gën, daf koy xeeb, te fekk na loola day am leneen lu muy jur loo xam ne day tax lu ñu mën a la Aba Isaaqa waxoon ahlu Basra ci mu gàllankoor jullit ñi ba bu ñu ñaanee Yàlla du nangu, dafay feeñ ci léegi-léegi ba bu ñu bëggee ànd mu jafe. Ahlu Basra dañu laaj Aba Isaaqa na ko, xanaa Yàlla waxul ci Alxuraan ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen? Mu ne leen waaw, waaye yéen jullit ñi kat boo leen ñaanee li tax du nangu mooy maatat xulubukum ala ashrati ashyain, seen xol yi dafa dee ci fukki mbir, tax na boo leen ñaanee Yàlla du nangu. Ba ci njëkk mooy araftumullaha taala walam tuudu xaqa, xam ngeen Yàlla dëgg dëgg Yàlla, waaye joxoo leen ko xaqam. Mi ngi mel ni xam ngeen dëgg dëgg Cheikhul Xadim, waaye ndax jox ngeen ko xaqam? Sëñ bi duy ndab yëpp, duy àndaar yëpp, waaye ku ne jàpp ne la nga yor dogoon ko nag yow sëñ bi du te ku tey sëñ bee amul, sëñ bee tax ku ne la nga, waaye moom kenn taxu koo. Faaw nu xam loolu moo ci jiitu. Xam nga ne sëñ bee moo indi xéewal yi, moo def nangam, waaye fi ne bu ñu la joxoon micro léegi lu la sëñ bi defal nga man koo wax, waaye loo ko defal doo am lenn loo wax, ndax loo jàpp ne yaa ko ko defal bu tuddoon ak moom doo ko am ba di ko defal. Kon xam Yàlla te joxoo ko xaqam, waaye xam nañ sëñ bi, waaye ndax xaq jooju war na am. Léegi-léegi sax nga dégg ko dëgëru fi ba ne dogo bu dutoon sëñ beet bu sama, waaye bu duloon sëñ beet dara du baax. Wax naa ne gadoron yi ay rang-rang bokkut ak tëli yu talli. Bu njëkk ay rang-rang a fi nekk, donc nag yoon la, tëli bu tàllee ko gën. Sëñ Tuubaa fi indi yoon wu talli, fa mu fekkoon nit ñi xamees na ko ak fi mu leen indi. Loolu faaw ñu jëkk ko indi delloosi ko, waaye bu ñu jàppee ne kenn nay kenuk dara, kenn du ci dara. La kenn masa laaj mag ñi ci sëñ bi na ko, ndax nun ñi ànd ak yow ñëpp buñ xëyoon bàyyi la nooy def? Maanaam ñun ñëpp da ko laaj sëñ bi na ko, nun ñi ànd ak yow buñ xëyoon bàyyi la woon la ginnaaw nooy def? Sëñ bi na ko accam, xanaa mel ne ku sot xaaxtandi ko tufli rek. Kon loolu day wone ne moom yëfi Yàlla la yor. Tey ngor gi ne ci sëñ bi ba tax ñu xam akam te joxuñu ko, mooy sëñ bi ci Yàlla la jëm, te lu ko Yàlla jox mu gestu jox leen. Fi ne séddewul boppam cër bu mu séddul kenn. Nii sëñ Abdou Samad toogee nii, ku sëñ Tuubaa gërëm sa maam pénc ma ngay ne boo fa toogee noonu la la mbooloo di wëre di wuyoo soo sant di la liggéeyal. Kon li ko Yàlla jox la joxe, waaye dañuy dem ba mujj jàpp ne nag leneen a ko may nit, fekk demewul noonu. Kon bi ci jëkk mooy xam Yàlla te joxul ko xaqam. Mu ne ba ci topp mooy xaratumul qur'aana walam taamalu bi, jàng nañ Alxuraan mais jëfewuñ ko. Bët bu set Yàlla nee na wala téere bi nangam, waaye li Alxuraan jàngale lépp ni mu baree, wax naa ko léegi, ñàkk ànd gaag, ñàkk bëgganti gaag, ñàkk nangam, Alxuraan dàq na ko. Mu ne ba ca topp ne ngeen ci xeetu yonent bi ngeen topp bokk, waaye jëfewoo leen sunnaam, jëfewoo leen sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon tax na boo leen ñaanee Yàlla du nangu. Wax ngeen ne saytaane seenum noonu la ba noppit ngeen di ko fréquenté. Da ngay gis koo xam ne la mu nekk lépp Iblis a koy gunge buy dem, bu demee ba am ndam ca la muy wut na auzu billahi mina shaytaan rajim. Seytaan na ko, ah yow de maa la accompagné woon, waaye ñu ñëw ba agsi nag ngay def nangam. Kon ndeke seytaane nee ngeen seenum noonu, waaye yéen a ngi ànd ak moom.
Waaye adxalu ad'aytum duxula janna walam ta'malu laha. Koo ci seen mi nga bëgg a def lu ko yóbbu ajjana, waaye jëful lu ko ci yóbbu. Bëgg a mucc ci sawara, def lu la ca tabbal. Waaye xultum inal mawt xaq walam tastaidu la. Gëm ngeen ne dee dëgg la, waaye waajaloo yoon. Fi nag aaya bi ñu gën a gëm mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt, waaye mën nga koy wax di fecc, mën nga koy wax di def nu ne. Mooy sëñ bi fi nekk rek, sëñ bi kenn la, lépp sëñ bi. Waaye ndax da nga ko wax ci sa làmmiñ, waaye ndax yaa ngi koy dund? Ndax bu wéet amee la nga ko def? Ndax sëñ bi dafa am noo koy gëmee, dafa am ñoo xam ne gëmuk sëñ bi ci public la, gëm ko ci wax, gëm ko ci comportement. Am na ñooñ lañ am bu ca dara wàññi ko woon, buñ déggee ku man loola ñu dem fa. Loola kon mooy gëm nañ ne dee dëgg la, waaye waajaloo leen ko. Mu ne ba ca toppit mooy suul ngeen seeni néew waaye waaruwoo leen. Xam nit di ànd ak moom ba xëy na ko domm ci suuf, delluwaat te suppiwul ci saw doxin la woon def dara. Mu ne bi ci topp nag mooy ishtaxaltum uyubi ixwaanikum walam tanzuru li uyubi anfusikum. Koo ci seen ay bi jàmboor lay lijjanti, bàyyi boppam. Koo seen ci yéen rek ay bi jàmboor lay lijjanti. Fi ne ku ne la baax na, la ngay jëkk a lijjanti mooy moom ci lu muy dox. Bokk na ci li ñu gàllankoor. Fi ne damay egg ci di wax ne am na ñooñ jàpp nañ ne ndax sëñ bi sax mën naa defal nit dara. Ñoom fa seen passeport toll, ndax looy am ñu ne ay bagage la, looy am ñu ne ay pexe la, looy am ñu ne day lijjanti. Léegi bu dee lijjanti la, ka nga jàpp ne mën naa lijjanti, xanaa sëñ bee ko supérieur. Lu mu war a man sëñ bee ko war a gën a man. Waaye kon yittewoo ayib jàmboor bokk na ci li tax nit ñi mën a ànd jafe ci ñoom. Koo seen yaa ngi koy gëstulu, di ko espion, di gëstu, di xool lu ñaaw. Boo xamee ci moom téeméeri rafet na cell bañ koo wax, boo xamee ci moom benn bu ñaaw di ko las-lasee. Te genn waay libre lay doon, te yow yaa ngi une tonne 500 yoo xamal sa bopp, yoo xam ne yow xam nga ko te am nañu ko xam mandu ci. Mu ne ba ca topp nag mooy akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuru la, lekk ngeen xéewalu Yàlla gi waaye santoo leen ko. Mooy loolu abaay sax wax nag, benn bu ci nekk day walaabal ci boo ca tànn suñu diggante ak sëriñ bi. Lépp sëñ bi bët bu seen ñu di ko wax, waaye sëriñ bi ci boppam moo nu digal ne yéen kat wala taxaasadu wala tabaaxadu wa fi lladi yunmil huda taahadu wala tanaazaxu fa inna dunya taalibaha laysa yarumu saaya. Bu leen añaanante, bu leen bañante, bu leen xëccoo. Loolu sëriñ bi doon bañ. Tey jii li ñuy influencé ba dinu yóbbee ci ak tàggalikoo, dara taxutoon sëñ bee jóg. Sëñ Mansour Diaw nee na sëñ Tuubaa moom Yàlla kese ju wow koŋ la woote, waaye ku ko wuy si ci Yàlla ji it am yat. Daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah. Boo ñëwee am ngërëmul Yàlla, boo ñëwee amuk jub, boo ñëwee it amuk mucc. Sëriñ bi daana wax ne ku bëgg alal na dem seeti wuur ya, ku bëgg àjjana na dem jaamu ji Yàlla, ku bëgg Yàllay kese nag na ñëw ñu dem. Ku bëgg alal demal seeti wuur ya, waaye ku bëgg àjjana jaamu ji Yàlla, ku bëgg Yàllay kese nag. Kon sëñ bi gis nga leneen, kon àdduna ak alal ak ay daraja ak lépp taxuloon a jóg sëriñ bi. Boo gisee sëriñ bay jaxate naan ko sëriñ bi yaa gën alal, yaa gën barab, gënu nit, ku ngoy ci yow mucc am mboolem mébé di xasal. Yaa gën ci nit alalam, yaa gën ci nit barabam, yaa gën ci nit mbokkam ak léppam, ku weddi xamut. Daal di wax feneen ne nan génne àdduna sun xol fop sëriñ bi dëkkoo, àdduna day selma xaalub xol ba muy palam. Bari waa na ku xolam lëndëm ba tax fa muy jaar du ko xam, ba tax du xam na muy jàppe mbokkam wala la mu koy dundal wala na mu koy def, waaye fekk na àdduna rek ko waral. Tàggaliko googu li muy jur dafay nekk ci point yu bari. Man damay jàng Wakkaana Xaqan, ngay jàng Sindiidi, ma ne la doxoo. Kan moo ne la Wakkaana gën a dox Sindiidi ak Tofatoxu gën a dox? Am na ko benn askan si tuuri ci lay régler mbiram. Ay kuréel yu xàjjali ko moo fi am. Léegi laa ko sëñ Xaadim ne ko dañuy xool yi andi yëf yi ñu wax ko rek mu nekk lu leer. Man damay jàng Sindiidi, ku jàngul Sindiidi doxoo. Yow da ngay jàng Wakkaana, ku ko jàngul doxoo. Te lépp di sëriñ bi. Kitaabati saarat ladallaahi al ahad mislu ibadati wa dabba man jaxat. Jëmmi sëñ bi ci boppam mbindam mépp da di ak jaamu Yàlla. Cheikh Ibrahima Diop Almashari wax na ko, fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yahurul aarif al mutabassir. Loolu amit ca jëmmi sëñ bi wax ne na ngeen ci bennoo ca ànd ca, wax ne bu leen xëccoo te ñaan Yàlla boroomam murid di nekk ci jenn tata ba noppi àndandoo.
Bu kenn ku nekk indee int al anani wa hubbu daat, nga xam ne yow sa bopp rek lay ñor, loolu lamb dajoo ci sa bopp, doon ko ne sëñ baa nga ci te gisoo sa bopp it, yow du la intéressé. Sëñ bi doxewutoon noonu, ñi mu doon tàggat doxewu noonu noonu. Sëriñ bi dafa am lu waxoon sëñ Abdou Karim Touré lu bari lu mat a bàyyi xel. Dana sëñ Abdou Karim Touré sëpp naa àdduna, maa ngi mbind mi sama oto fi. Abdou Karim sëpp naa àdduna mu des tuuti, waaye li muy tuuti tuuti dafa fees dell ki nëx-nëx. Li muy des tuuti tuuti dafa fees dell ki nëx-nëx, waaye gis naa ca yaar: salabul imaani qabla al mawt wa tasyiul fujaari ila naar. Rekki ku gëm bala ngaa faatu ak gunge kàccoor yi sawara. Na ko la ma ca metti nag dama caa séen ñu ma ca foogutoon. Loolu baa ngeeg moom fii sama mbind. La ma ca metti nag dama caa séen ñu ma ca foogutoon. Kon day mel ni pas-pas bi taxoon mag ñi jóg, am yitte ju leen taxoon a jóg, xamuñu woon lii xew, te boroomi xam-xam lañ, boroomi juddu lañ, boroomi dayo lañ. Waaye lu waay bëggaloon boppam ku nekk da ko bëggaloon mbokkam. Menn mag mu mas a ñëw Sëñ Tuubaa di yàq ka ca des du am. Kenn ku ne avocat nga woon, wala kenn ku nekk yaa doon wuutu sa moroom ci béréb. Ba ñaata ngërëm la sëñ bi yóbbanti ci aw nit, ñaata la seen mbir jaare. Léegi egg nañ ci sax diw jaar na ci sëñ Tuubaa, wala diw ñëw na ci sëñ Tuubaa, wala sëñ diw tokkusaan gëm ñëwee ci sëñ diw moo ko nuyoo ak sëñ Tuubaa. Léegi ñëpp connexion directe la, nit ñi nettalee addi sax duutu am an diw an diw du an diw amatul. Da ngay jékki-jékki rek war dina takkusaan nga sama maam gisee sëñ Tuubaa, te fekk lu baree fi dox. Léegi ki ci diggante bi nungu woo ko tudd, te sa maam ba muy ñëw ca moom la jaar. Kenn ku ne yor si bopp. Ñun ñii di waxtaan ak ñiy jàng suyee ci lu bari nag, na may wax ne léegi-léeg nga gis waxtaankat boo xam ne waxtaanul xissa bii ngir Sëriñ Souhaïbou, waaye buy wax xissa bi ma ngay séentu Sëriñ Abdou Samad mu ko yónnee mbubb. Kon bu boobaa nu ne la koy waxe. Moo tax léegi-léeg nga fob mbubbum jàmboor solal jàmboor, mbubbum pirim jàmboor solal keneen, yëf yi lëj jaxasoo, loo xam ne dana indi ak féewaloo, indi ak yàq. Noonu sëriñ bi defee woon seen xol yi nag mu nekk benn, ba kenn ku ne la mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokkam. Loolu leen mayoon ñu dundoon dund gu sell, dundoon dund gu tedd, mën a taxaw guddi di naafila, man di jàng alxuraan, man di yóbbu addiye. Kenn ku ci nekk foo ko fekk ma ngay tiit ci boppam waxtu wu nekk, ndax lim nekk li sëñ bi gërëm la wala lu sëñ bi gërëm. Am na ku baax ci mag ñi koo xam ne bi ko sëñ bi gërëmee mu dellu dëkkam, dafa toog benn bis ba yàgg mu delluwaat njëriñ sëñ bi, da ko ba ma fi jógee ba léegi di ñëw fi yow, ba ma jógee fi yow ba léegi dellu tund ba dañuy juri doom di ma tudde, di liggéey di ma jox, ma tiit ca lool nag, tax ma ne naa ñëw ci yow. Mu ne ko loolu sa yoon nekku ci, waaye lu la jox na nga ko def ca Yàlla mi tax ñu jox la ko. Boo ko defut ca Yàlla mi tax ñu jox la ko, boo ëllëgee yaag ñoom sama yoon nekku ci. Te gis naa lettre bu sëñ bi bind, bu bind borom Daarul Muxti ci ñaar. Benn bi dane ko képp ku nit ñi dëgmal wonoo leen Yàlla, lu mooy won leen sa bopp, yaag ñoom ñëpp Yàlla dana leen boole wamma tabal sawara. Léegi nag ki nekkul ci dëgg du bëgg ku ne ci dëgg, te yoonu murit wii lu ko ëpp ay wootekat amut, fu ne la way di yëngal. Waxuma yow ngay wooteel sa bopp, waaye da ngay woote ba wut ñu lay wooteel, te xamoo foo jëm, ñi ngay womat xamoo foo leen jëme. Loolu bokk na ci li indi bur wi. Ku mel noonu nag du bëgg ku tege ci yoon, du bëgg ku jub, du bëgg ku baax, ndax kum nax lay wër. Waaye xam nga ne tàccoo ki fecc taxut a yegg ci Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na ku la tegtal lu dul Yàlla won ko ginnaaw, ku la won Yàlla boo ko wonee ginnaaw yaa ngi ciy nax. Loolu lu Sëriñ Tuubaa jàngal te mooy li wóor. Mboolem lis mës ta ngemee wax bu njëkkit léegi ngemees na ko. Fi ne da nga gis ku egg ci réy ba jàpp ne ma ne sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, xoola cër bi mu am ci sëñ Tuubaa, xoola sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy, xoola mag ñi ñëpp cër yi ñu am ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen cër yi ñu am ci Sëriñ Tuubaa. Menn mag mu mas a dendale Sëriñ Tuubaa sa bopp amut. Ku mas a wax jéem koo gam-gamle sa bopp it amut. Du kenn ci ñoom, kenn ci mag ñi ku mas a wax loolu amut. Lenn ni sëñ Tuubaa lu yem ak lenn kenn amut. Gis nga koo bëgg a xas, Cheikh Abdou Karim Touré dane bu la doon laaj ki dàq wax lu dul dëgg ci àdduna, nga xam ne bu ñu la doon wërloo seetal ki dàq wax lu dul dëgg, Cheikh Abdou Karim Touré nee na bul dem di wëri kenn ku dul ku naan sëñ bi di wënuroo. Maa fil barriyati man jaa yumaathiluhu ilal kazuba allasi yahwil ka abati. Te yemoo ci doon waxkatu lu dul dëgg, ay musiba yu rëy ngi lay xaar. Benn rakkab sëñ Tuubaa gën junniy rakka yi ku dul daam. Ku jàpp ne sa rakkaay maam ak rakkaay sëñ Tuubaa tolloo, Bàyyi rakkay sëñ bi, dox ci sa rakkay maam seet, da ngay dund rakkal. Lenn sëñ bi lu yam ak lenn kenn amul. Faaw ñu xam loolu. Sëriñ bi lu mu yam ak kenn amul. Dafay fekk Mbakke, fekk fi Jóob, fekk fi nangam, fekk fi nangam. Mbakke bu gënee beneen sant, sëñ Tuubaa tax. Bu jiitoo yeneen sant it, sëñ Tuubaa tax. Kon ku jàpp ne sëñ Tuubaa réewul kenn, nattal nattal ku dul Sëriñ Tuubaa mën nga am taalibe boo xam ne mën na laa raw ci xam-xam baa mu raw la ci jaamu Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa bu guddi masaa jot, bu kukkee ba nit ñi lakk lal yi di nelaw, lu waaye xandoor xandoor, sëñ Tuubaa ngay jàng alxuraan. Sëriñ Mbàkke bu soo ko wax: fa kam min layaalin baataha alxawsu taaliya ala suwari tartil wal kawnu naim, kadaka ayaamun shaqa naasi aatisa wa yut'imuhum si wa huwa saimu. Kenn mësta doo dégg ko jàmbaare ba ne keroog bi sama maam di bës sëñ Tuubaa ba mu for bët dara, keroog bi ko sama maam di fëgg sëñ bi muy jóg fajar, doo ko dégg mukk, doo ko dégg mukk ci àdduna. Mës am sëñ Cheikh Corom, sëriñ Mor Anta Sali, mbokkam mu baax ma, da koy tagg ci xasida ba yàgg muy kañ sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne: wa huwa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Dafa set wicc ci gàkk, amul benn taas, amul benn taas bu ñuy boo xam ne nit dana ko jëmee ci Sëriñ Tuubaa. Pas-pas boobu bu ñu ko amee, delloo siwaat lépp ci sëñ bi la sëñ bi waxoon ne ngeen di roote fi man, di sotti fi man, bu booba fi ngeen di roote du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Feeg delluwuñ ca loola, bu nit toogee fëgg dënnam ne sama maama gën, keneen na maama ma gën, kii na sama sëriñ a gën, keneen na sëriñ ma gën, ak bañante dong lay jur, te lépp ci sëñ bi lay dellu siwaat. Te koo ne kaay bu yowmal xiyaamee doo gis sëñ bi, kaay gis ma maag yow, da nga dugg ci roq na est-ce que wóor na? Koo ne bàmmeel du ma ñëw, sëñ bi du ñëw, da nga ne seetal ba xam dana wóoram déet. Gis nga bokk yi, xam nga lan moo jiitu? Mooy nu fexe ba delloo ngor gi ci ki liggéey liggéey bi, muy Cheikhul Khadim. Nii sëñ Moussa Ka taggee sëñ Tuubaa ne la doon doxe, bu ni ñëpp doo doxe ak noonoo jeex, di jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Gaa yi nag loo leen soof soof soof, boo dee mooy loo leen mën a defal, mais bu fekkee ne am nga loo leen mën a jox, doo leen soof. Sëñ Tuubaa nag, Cheikh Ahmadou Lamine Bara nee na: fillaahi du shiddatin qaasil fuaadi ala man lam yakun min jamii xalqi mumtasila. Sëñ Bara nee na sëñ Tuubaa li muy lewet lewet, li muy nooy nooy, xol bu dëgër la am ci ko nungoo la topp ndigal Yàlla yi. Noo mën a mel te toppoo li Yàlla digle, nee na mënoo xam nooyu Sëriñ Tuubaa, mooy safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Kon cosaan lépp nañ delloo yëf ci sëriñ bi. Ñiy woote nañ woo nit ñi jëmee nañ ci sëñ bi. Te it nag li ma tax xam mooy kenn ku la mën a dëpp fu mu la jëme, bu la rëgatee yóbbuwu la ci sëñ bi, day daw ba yàgg mu ne yàng ki loxoom naan la ndax sonn nga ak man de sonn naa ak yow, amoo beneen xalaat ci fu ñu jëm. Ku la mën a dàq te jëmewu la ci sëñ bi laa la moom ku mën a doon nag coono rek la lay jural, jural ko boppam. Sëñ Bay Jaxate nee na Sëriñ Tuubaa yaa set welas, mosulaa dox sax fu taq lu bon. Setal ma ngir Yàlla, man mi taq bay tuubi, defoo lu bon, mosulaa def benn bis lu warut. Xoolal loolu, mosulaa def benn bis lu warut. Te waa judul yow def na lëf lu muy tuubi. Kenn mës la jox Yàlla xàqam benn bis ndara yow. Giñ naa ne, giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi. Yaa xëy na domm ngirum yoneen ba tey wéye wéy ba regg rëkk ngay del si yóbbu kuy tuubi. Moo tax ku wuuteete ak yow kooku amtu lu yiw. Mboolem ku jóg mooy la tey moo def li jóg tuubi. Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sëpp ak yéefari kenn yëbbu ko. Moo dib sëriñ dëgg, moo dib sang, kenn gisagul cemam ci suuf si la muy dox, Yàlla sompalu ko. Buñ jëlee cosaan li delloo ko ci sëñ bi rek jàmmam. Waaye bu ku ne jàppee ne yow te du kenn, sëñ bi rek. Moo tax ndokk fi nu sëñ Tuubaa gën a dimbalee, ndokka daam bi muy dem ci géej gi moom dong nga victoire unique. Ku ca ŋàbboonub saak baa nga yor ci walis fii jamono ji toll ci xat-xat loog manum la ma bu sëñ bi woote Tuubaa ngay sanc feneen di woote. Boo wootee 18 safar nga woote 17 ba 18. Li xew nii léegi, waaw, lii xew nii léegi, ku ne na mën a ku ne na nangama, déedéet. Fa xaaba fil buxuri mu wax day la sëñ mu lay bu sa wax ba muy dem moom dong nga dem. Léegi-léegi ñu bëgg a fàtte loolu, bëgg ko jaawale wala bëgg a jàpp ne ay pexe mën naa may nit ci Serigne Touba dara ak pas-pasu murit di su ko yoo xamal. Moo tax may wax ne bépp sëriñ booy waxtaanal mu lay négocier la, di la jéem a woyal sa pas-pas ak mi ngi lay rey. Pas-pas di su ko foyee. Ku sàggane sa pas-pas, ku la wërte yilif dana la yilif jëmee la fu mu xamut.
Ak murit dee su ko teg ci di ko moderniser, joxe addiye ak siyaare ak jooy ak bëgg sab sëriñ ak ku ko won ginnaaw nga won ko ginnaaw te mën koo muñ. Intérêt àdduna jër te topp kenn tey jàng xasaay yi. Intérêt àdduna jërul won ginnaaw sa kilifa. Njariñul àdduna jërul woon ginnaaw sa kilifa. Te bokk yi buñ doonoon ni gor tey rus, Sëñ Tuubaa bu fi bàyyi yoonu ëkk ñu waggar ko. Bari na ñoo xam ne seen dëkki maam sax duñ ko tudd. Waxuma la suuf say mën a jaay dara. Boori Kajoor la ñuy wax ak boori Bawal ak, waaye seeni dëkk duutuñu ko tudd. Nga ñëw ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi mu defal la ca lu ne, nga mën loo mënutoon, jiitu ko jiituwutoon, te sa dëkkub maam mënutoon loola. Kon la ca jiitu mooy nga xam ne sëriñ bee. Waaye léegi sëñ bi daa waroon a, sëñ bi warutoon a, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murit laa waaye nangam. Te fi ne ku jóg wax lu du yoon am ko la woonal yaa ne ci dëgg, te moom la yaay ne ci dëgg, ci suuf la koy waxe, waaye du ko wax ci kaw. Ndaw ñu bari ñu tourné leen jëmee leen ci lu gënul, andi ñu ci tàggali ko. Waxuma la ñàkk a bokki pas-pas, waaye ku ma bëgg bëggoo ko képp dama la ciy bañ, loolu ñàkk fayda. Sëñ Tuubaa képp a jar mere nit, Sëñ Tuubaa képp a jar bëgg nit. Ku am fayda da nga naan bihi uhaadi wa bihi uwali. Ku ne ko nikk ma ne la nikk, ku ne ko yàlla banding ma ne la yëlëng bëlëng, di la romb di jàll. Loolu muy fulla, mooy fayda. Faaw nooy delloo si suñu bopp nun. Waaye ku ñëw dawee ñu, da ngay gis ku dugg ci genn kër tasaare nit ñëpp, te sa njariñu bopp a tax mu jóg. Sëñ Abdou Samad mii toog suñu ginnaaw, kenn mënta doon président de la République ba Sëñ Souhaïbou bu doon sa baay. Mënoo doon buurub Makka ba Sëñ Souhaïbou bu doon sa baay. Mënoo yilif Amérique ba Sëñ Souhaïbou bu doon sa baay. Mënoo bari alal ba mu doon sa baay. Loo xam ne mënoo koo judduwaale, amatoo ko te wéy na, àdduna tax mënta tax nga bëgg a fooyee ko ko doon. Nun noo war a xam loolu bu baax. Kenn ci nun ku ne la woon kaay yilif tey Arabie Saoudite te ba Sëñ Tuubaa def comme noonu nga lànk. Nun ñii di borom pas-pas yi laa waxuma ñoo xam ne nag bu la nit gisoon képp ci ruq na la du dara na la weddil nga tàmbali xunn, waxuma kooku de. Gor su dul dellu ginnaaw laa wax, gor su dul wor laa wax. Ñaata jam-jam la Sëñ Tuubaa dékku ngir nun? Ñaata tiis la Sëñ Tuubaa yanu ngir nun? Te keroog mu gën a tar gën a metti mësa seeli ba sa de kenn ku Sëñ Tuubaa rusloo ci nun amul. Tey la noonu yi gën a bari, réseaux sociaux yaa ngi, man awma cim tiit, kenn mënu koo gàkkal. Bu ñu amoon benn virgule bu ñu mën a publier ci Sëñ Tuubaa, publier nañ ko ci àdduna, waaye mënta am. Waaye nun ñii ñoo waxuma lay gàkk, waaye nun noo yor perkal ba noppi rëbësoo huile na ñagg nag. Bu ko defee ku seen luy ñuul te yëgguñu sëñ bi, ñu jàpp ne fa sëñ bi la, fekk du ci sëñ bi noonu. Alal mën na la taxawoon ginnaaw sëñ bi, jigéen mën na laa taxawoon ginnaaw sëñ bi, nangam mën na laa taxawoon ginnaaw sëñ bi. Bu demee ba egg ci ne dégg naa barki dem ku ne toog muy dox dafay jóg, ma ne ko yee juum nga. Ginnaaw ëkkay doxle ëkk ak ngeer ak barbar bu kaddu gun barbar nga xam ne sëñ baa fa wéeru woon, ñu barbar ko rek muy am addiyee, ginnaaw kaddu yee ngeer yee dox sàkkaama ku daam di sa maam. Loolu moom mënta nekk moom. Gis naa fi ëkk goo xam ne sëñ bi dafaa tegoon loxoom képp, ëkk ga lam mën a génne ëkk guy dox. Gis ngeen li ma leen wax xanaa ci yoon wi, luñ bëgg a ragale bañ a wax loolu. Gisoo leen fi kaddu ki guy ak i ngeer ak i ran ak i gigis, gigis Bàmba ak gigis lu ne déggoo leen ko. Gigis gun barbar muy génn addiyee boo doon liggéey mënoo ko am ci weer. Waa ji ku gërëm gigis te wéeru ca kapp kàdd ga dox deret taxul ñuy wax. Nan dëgër ci Sëñ Tuubaa mi te jàmmaarloo gaa ñi. Jàmmaarloo gi mooy lan? Lin am nañ ko génne. Sëñ Tuubaa baax, buñ ko ragal a wax fenn. Sëñ Tuubaa amul morom, buñ ko ragal a wax fenn. Ab murit bu ne dama ko waxoon, da nga naan tekk boo déggee waa ji wax, bu ko daw, ndax boo ko daw doo xam li muy wax. Boole ko sa café, góoxub café bu dëgër, di ko xool na xaj ba mu yeggal nga xëcc sa café bu baax na jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kenn du la convaincre. Kon maa ngi leen di balu àq, na ngeen ma jéggal. Sëñ Abdou Samad, noo ngi lay sant. Yow lii nga woote, sañ nga koo woote. Ku la xam-xam ne luy dundal lu bokk rek ay sa yitte. Lii nga dajale fii it, sa jikkoo tax nga man ko. Jàngkati xasida yaa ngi fi, ñi nga bokkal sëñ Souhaïbou ngi, waa kër Cheikh Moustapha, njaboot gi ñëpp a ngi fi tey. Wuy si la, lu ko waral loo dox la sa diggante ku ne. Kenn ku ne fekk nga ko ci yitteem, kenn ku ne fekk nga ko ca bérébam, kenn ku ne sagal nga ko ci jëmmam, sagal ko ci kilifaam. Loola nii nga doxee nag bokk na ci lii tax bennoo mën a am. Nëbbutu woo kenn, laqatu woo kenn, dawoo kenn. Tabe yomb na, waaye tab bu yomb a gis moo yombul. Am na ko ku ko jox ordonnance bu jëndal la ko, waaye ñaata buntu ngay ubbi? La fa ne ci garde corps ak la fa ne ci nit, sëñ bi daa tëju, mënoo yegg ci moom. Boo yore la ordonnance kenn du ko faj, waaye yow sa pénc mi fi ngay toog. Bu dee guddi, guddi na. Kon sañ ngaa joxe thème bii yow nga waxtaane ko, mooy luy tax nu bennoo noonu murid yi ca nga nekk. Jàngkati xasida yëpp yaa ngi leen teg ci yoon. Sëñ Abdou Samad, ku wéet ak moom da ngay defee yow dong la bëgg, te fekk ñëpp la bëgg. Moom neel ci sëñ bi rek doon waayam.
Boo nekkee ci leneen mu màndu ci yow. Kon jikko yii lañ ko koy seeral nu it. Moo tax saa yoon wooyee gis ni sab jataay ku ne fay ne jataayu Cheikh Abdou Samad, ku ne borom xam-xam yaa ngi nii tey. Te am na ci ñoo xam ne ku leen bëggoon a woo wuj ji leen jafe, waaye tey koo woo mu wuyu si la, ndax yow ku la waxuma ku la woo, waaye ku la dégg ci dara rek wuyu si la. Sëñ Abdou lu mën ci tiyaaba, bu dee ma ngay umra ma ngi koy defal ay bokk, bu dee aw yiw ma ngi koy defal ay bokk, mbokk mu faatu yaa nga dégg ma ngay jàngulu ay basmala, ma ngay def lu fidew, ma ngay def lu ne, ma ngay def lu ne. Kon yow li nga yéene nit ñëpp, bu nit ñëpp defoon li ñuy daw du am. Te yow joxoñoo kenn, Serigne Touba da nga joxoñ. Magi Serigne Touba it seen njaboot gi kenn ku ne yaa ngi koy nemmiku di taxaw ñooñ daara ñi doon seen i docteur doon ci lépp. Man saa yu ma waxee ba noppi dinaa ko jeexale ci yow. Wax naa ko sëñ Alpha, mais nee naa ko ñàkk fay de weesuwul xam nit ci lu baax ba noppi na ko tegg li wax leen ne man daa ko defut li ma sëñ Abdou Samad won daa ko yokk fu ma toog. Kenn laa ci nëbbul loola. Kenn ku ne am nga sa waay di, kenn ku ne am nga sa waay, kenn ku ne am nga sa waay. Mooy Cheikh Abdou Samad, waaye ñëpp Sëñ Tuubaa la dajalee fii. Bii jataay kenn déggu fi lenn lu du Sëriñ Tuubaa. Kon Mbàkke, yàlla na jataay bi yàgg, yàlla na nga wér, li ngay ràbb ak tabax yàlla na la ko sa maam fay. Dara yàquwul ci yow, yàqoo, ñaawaloo, soboote woo, doyadaloo. Sa alal, sa jëmm, sa xam-xam, sa temps, lépp jox nga ko taalibe Serigne Touba yi. Waaye daam kenn du wàcc mu des. Barke Xaadimu Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.